Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci li ñu tuddee muurum koor. Mu nekk loo xam ne lu am solo la ci aji woor ci, ndax ku woor léeg-léeg mu am loo xam ni rax na ci koor gi ci nekkul lu Yàlla. Kon képp koo xam ne Yàlla daa dogal ci biir woor koor gi, ci biir weeru koor gi, nga wax ci wax yoo xam ne jaarul yoon, wala sax nga def ci loo xam ne day wàññi koor ga, boobaa boo génnee askay murum koor, boobaa day réparer lool, day réparer. Kon askay murum koor li ko tax a jóg mooy réparer manquement yi nga xam ne mooy faral di am ci aji woor ci, léeg-léeg dugg ci lu yoonam nekkul, wala xool mu wërta xool, wala yu demee noonu. Dafa ñëw ci benn xadis, ñu jëlee ko ci Ibnu Abbas, mu ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaaimi min allaghwi warrafas wa tu'matan lil masakin. Man addaaha qabla salaati fahiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Dafa wax daan ni Yonent bi alayhi salaam dafa farataal asakay murum koor, mu nekk loo xam ne day laabal aji woor ji ci lépp loo xam ne ay waxi caaxaan la, waaye tamit day nekk loo xam ne day dimbali miskin yi, maa nekk aw ñam la woo xam ne bu korite jotee, nga xam ne bisub taar la, lislaam day bëgg ñëpp am lu leen doy ba ku nekk nekk sa kër ba mën a dund bis bi na nga ko war a dundee. Boobaa asakay murum koor gi ñu leen di jox, boobaa day nekk loo xam ne da leen di dimbali. Kon ñaari mbir am na ci: day laabal ki woor, di defar lu jot a yàq ci kooram. Waxuma nag bis boo xam ne da cee dog wala yooyu, loolu moom du ko war a fay. Waaye koo xam ne woor nga ba ngoon, waaye diggante bi wax nga ci wala dugg nga ci lu si yoon nekkul, kon boobaa manquement yooyu dana ko laab. Waaye tamit asakay murum koor ba tey tamit day jariñ ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, bañ jox leen ko, day tax ñu mën a am luñ mën a dundee ci bis bi, waaye tamit luñ ci mën a taarloo, ndax bis la boo xam ne lislaam daa bëgg ñëpp taarlu ci. Kon mu nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye kon jullit bi war na fexe ak nu mu mën a demee mu fexe ba génnee asakay murum koor boobu, ndax farata la, farata la ci képp koo xam ne mën na ko, ca nekk ab jullit, ca nekk gor. Farata la ci képp koo xam ne mën na ko, ci nekk ab jullit, ca nekk gor. Donte sax amul lum ko jëndee ci jamono ji, waaye yaakaar na ni bu lebee jënd ko joxe ko, dana am lum ko fayee. Kon boobaa dañ naan ko nga leb ko joxe ko moo gën nga koy bañ a def. Kon boobaa nga def ko daal mooy gën nga koy bañ a def, ngir li ci nekk ci loo xam ne bu la rawee du yomb nga amaat ko. Ki nga xam ne nag moom lay war mooy bépp jullit boo xam ne, kon bépp jullit boo xam ne mën na ko, mu génneel ko boppam, génneel ko képp koo xam ne moo koy dundal, moo xam ñaari waajuram yu ñàkk, ñaari waajuram yu ñàkk, wala ay doomam yu góor yoo xam ne nekk guñ mu kàllaf ba mën a liggéey, ba mën a yor seen boppam, wala doomam yu jigéen yoo xam ne sëyeguñ, wala sax koo xam ne soxnaam la, wala koo xam ni ci misaal moo ko yor ci biir këram, lu mel ni ab jaam wala yooyu ci jamono ji nga xam ne moom lay am. Kon képp koo xam daal ak dundam yoo la war, boobaa dangaa war a génneel sa bopp asakay murum koor, daal ko koy génneel. Boo koy génnee nag, lu tax nag ngay génnee? Ku ci nekk day génneel boppam 2 kilo ceeb ak genn wàll liibar, ay 2 kilos 25 grammes. Waaw, maanaam dangay génne 2 kilos nag noonu tamit ak genn wàll liibaru kilo, maanaam 2 kilo ak xaaju liibar wala 2 kilo ak liibar ci yenn wax yi. Waaw, bu loolu moom ngay génneel sa bopp, génneel ko sa doom ju nekk, ku nekk nga génneel ko lu toll noonu, sa soxna tamit nga génneel ko lu toll noonu, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ngay dundal. Waaye bu fekkee tamit danga ko bëgg a natt ci wàllum xaalis, boobaa mën ngaa génneel sa bopp 200 ci ni ñu ko nattalee ci jamono ji. Képp koo xam ne yaa ngi koy dundal tamit, ku ci nekk nga génneel ko 200. Boo noppee nga jox ko koo xam ne ab jullit la, Pare nekk gor, ba pare daal koy aajowoo. Waaw, daal koy aajowoo ci mooy mu nekk miskin, ba pare nekk koo xam ne ku mën a lekk azaka la, am nekkul shérif wala yu demee noonu. Kon ci ñooñu nga koy jox. Waaye nag ñuy xam ne azakay murum koor fi ko nit ko war a génnee mooy bu fekkee ne bisi it bi ci suba, maanaam bu la ñuy julli ji ba keroog ñuy julli ji, diggante boobu la ko war a génnee. Ci diggante boobu tamit mooy diggante bi nga xam ne boo ko ci génnee njariñ yi ñuy wax dana ko ci am, ba pare tamit dana ko wàcc. Waaye heure boobu bu xasee ba jàll, bàyyi ba ñu julli ba pare ci génnewu ko, boobaa asaka ji du ko wàcc, da koy génne. Te bu ko génnee tamit du yorati dooley asaka joo xam ne day raxas kooram ak jëmmam ak yu demee noonu, waaye ab sarax rek lay taxawee. Waaye tamit maye nañ nga génnee ko njëkk diir boobu ci 2 fan. Misaal, bu ñu nee koor gi 2 fan moo ci des, maye nañ nga génne ko, wala bu ñu nee benn fan moo ci des, maye nañ nga génne ko. Waaye loo ko yéexe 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 génne, na nga fexe ba bala ñoo julli ji it na nga ko génne, ndax boo ko génnewu ci diggante boobu ba mu jàll, dañ ci am bàkkaar te du la wàcc. Te boo ko joxee tamit, solo si nekk ci asaka mburum koor dëgg-dëgg doo ko amati, yool bu sarax rek ngay am. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.